Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ca Yàlla la ñu jógee te ca Yàlla la ñuy delluwaat. Sénégal, ginnaaw bu ñuy jooy Ajaratu Daba Boye te noppeeguñu, beneen xibaar moo ñëwaat dal ci seen kaw, mu di génnuk àdduna ak Mathieu. Mathieu doon ku ñu ràññee lool ci réewam di Sénégal, ginnaaw bu ñu ko woyee woyu rëy wa, tekki ko ko woyoon doonoon xaritu benn bakkanam, mu di ndemti Yàlla Papa Thione. Mathieu moomu doonoon na ab promoteur waaye nekkoon ab producteur spectacle. Ginnaaw bu mu jóge woon ca réewam Sénégal dem émigré ji ca réewum États-Unis, yàgg fa lool. Ba mu ñëwee di liggéeyal réewam di Sénégal, doon yëngu ci wàllum promoteur ak producteur spectacle, taxoon na Papa Thione dal di koy woy woyamu rëy wa. Mathieu ñu doon ko faral di gis ci yenn plateau télé yi ñu koy invité ngir sénégalais yi mën a découvrir kan la Papa Thione woyoon woy wu rëy woowu di Mathieu, ndaxte ñu bari bëggoon nañoo jël ab nataal teg ko ci aw turam. Ba ñu koy invité it, ma nga doon wax way wi ko Papa Thione woy ak relation yi ñu amoon. Mathieu yemul foofu, nekkoon na koo xam ne ku social la, ku solidaire, ku doon dimbali doomu aadama yi. Li waral génnuk àddunaam ni ki tey ñi ngi koy jooy, ndaxte doonoon na koo xam ne ku ñu ràññee la lool. Ci ak fàttali, moom ci boppam mi ngi ko doon wax ne ginnaaw bu ñu ko tuddee woon feebaru bët boobu di wànnet, ñu doon ko wax Mathieu, demoon na sax da doon am problème ngir génn, ndax ñenn ci sénégalais yi dañu ko doon ñaawal, ñenn ñi di ko tooñ, dem bay nettali ne bu doon dugg ci avion ngir dem ca réewum tugal wala muy ñëw ci Sénégal, problème la doon doon ci moom, ndax bu duggee rek ñenn ñi dañu naan ko kii la Papa Thione woyoon woy wu rëy wa, ñenn ñi di wax ne kii la ñu tuddee feebaru bët bi la di Mathieu. Mathieu moomu moo fi bàyyeekoo tey. Seneweb di jébal ak njaaram ñépp ñi nga xam ne ñi ngi ci réew mi, rawatina ay mbokkam. Mbokk yi ñuy teewlu, abonné leen, activer seeni cloche de notification ngir ngeen man du ñu teewlu saa su nekk ci ay xibaar yi tukkee ci biir réew mi ba ca biti.